Ordre est manifestement illégal, il faut désobéir.
Yàlla min fi daa coow.
C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent.
Nga xam ne ku koy ñaan Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.
Soo xalamee mbir ya amoon ca baawa.
Lépp ñépp lu ne ku ne nga ca ku aayewal sa moome, ndax ku nekk ak bésam. Olof sax wax na ko, bu njàpp yàggee yàgg yàgg ga war feeñ, te nag ku yàgg ci teen yàgg yàgg baag fekk la fa. Woykat bi woy na ko, soo jéemee jéem dara sottiwul, bul découragé ndax Yàlla jeexul. Kon nag 100% sport, Man City teg nañu seen loxo ci liñ yàgg rêvé, yàgg koo bëgg, waaye sax nag yàgg koo tëral mu nekk seen fondement projet sportif. Kon nag teg nañ ci seen loxo mu nekk trophée Ligue des champions, laqabu champions al kaas zaatul uzunayn. Foofu sax la ñu doxee di leen wax ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamaaleykum. 100% sport ñi ngi leen di bëgg, di leen ziar, safara ndokkeel leen fii ci albuqaatul mubaraka, place bu barkeel bi. Fii la nuyoo gën a jëlaam ba 100% sport a ba ca b 100% sport number one ba ca two. Kon nag samedi jàpp dimanche le 10 jàpp le 11 juin 2023, ñu fas ñu àndandoo ak yéen ci xibaar yi. Makhtar Citizen, Makhtar from Gambia, félicitations, félicitations à tous les citizens. Kon nag officiellement Man City def nañu ko, Man City def nañ ko, teg nañ seen loxo nag ci seen bëgg-bëgg, seen rêve, waaye sax yàkkamte woon ngir teg ci seen loxo lii di Ligue des champions. Kon nag Man City am nañ ko, ay ca kon xaw ma ñu ko amul, waaye Man City de am nañ ko. Kon nag City daal di am ndam ci ko Inter de Milan ci final bi ñu am nag ci dëkk boobu di Istanbul, ci terrain Atatürk, seen digganteeg mi ngi noonu Inter. Kon City nag daal di am ndam, gagné di Ligue des champions pour la première fois ci seen taarix ci njiital Pep Guardiola 100% ginnaaw nag benn bit mu nekk 1-0, ka ko dugal nag moom moo nekk Rodri, le jeune espagnol la ci deuxième mi-temps bi. Félicite Manchester City, dégg daal yi Manchester City yanu raw gàddu gi, Manchester City daal koor gi, Manchester City su leen neexee yëg di seen loxo ca kaw ni Europe ñoo fi mën te kenn du ko dindi. Kon nag 100% sport, Man City champion foofu la ci Angleterre, waaye tamit champion ci Europe. Kon nag Man City campione ginnaaw bi ñu amee ndam nag ci kaw Inter de Milan 1-0 ci final Champions League bi ñu ko doon amal ci terrain Atatürk olympique ci dëkk bi di Istanbul ca Turquie. Kon nag City nekk fukkeelu équipe nag bu def dina mel ci taarixu Ligue des champions. Mi ngi noonu nag am réussite daal di réaliser trophée bi. Amul benn défaite nag, bilaa la, amul benn défaite boo xam ne jël na ko ci Ligue des champions bi. Kon nag bu mel ni dafa topp ci ginnaaw ñile, Milan jël na fi Ligue des champions te amu ca défaite benn yoon. Ajax Amsterdam jël na fi Ligue des champions te amu ca benn défaite. Liverpool jël na fi Ligue des champions te amu ca benn défaite. Manchester United jël na fi Ligue des champions te amu ca benn défaite. Bayern Munich jël na fi Ligue des champions te amu ca benn défaite. Inter de Milan mi la jël na fi Ligue des champions te amu ca benn défaite. Marseille jël na fi Ligue des champions te amu ca benn défaite. Étoile Rouge de Belgrade ca Serbie jël na fi Ligue des champions te amu ci benn. Ginnaaw absence bu yàgg lool, ndax après la pluie c'est le beau temps, l'entraîneur philosophe, l'entraîneur espagnol, l'entraîneur citizen Pep Guardiola kon nag yéegaat na ci plateforme de couronnement yi, déggaat daal encore une fois ci li di Ligue des champions. Cette fois-ci nag mu seqoo équipe bi di Man City nga xamante ni bii mi ngi soog a gagné nag lii di premier trophée Ligue des champions ci taarixam. Kon nag Pep Guardiola gagnéwul Ligue des champions depuis atum 2011. Depuis boobu ak léegi nag mu mel ni bi la trophée nag dafa gàntal, saa bu ko laa rek mu ni ko di rek jotagul, c'est pas le moment, malgré que ni dem na final sax 2021. Mu mel ni kat ci di rangu at yi passé yëpp ñu bari bari sax dem bay jeexi jaaxa ci ay mbiram, waaye nag mi ngi nii ñëwaat na encore ferankulaayu waat ci siège continent wu Europe bi. Kon nag ñi nga xamante ni ay càmbarkat lañu, waaye sax nekk ay analyste ci Angleterre, ñoom ñëpp dañoo daje nag ci ni le jeune wala boog le dori philosophe espagnol, ndax kat nekkatul jeune waaye ab dori la, moom Pep Guardiola mi ne moom moo nekk meilleur entraîneur au monde ci la amul benn sikk sàkk, waaye sax xataa dañuy wax ni moom moo nekk meilleur entraîneur ci taarix football. Ñu ne dafay doy rek ñu daal di junj nag ci ne moom moo nekk ñaarul entraîneur bu ëpp lu mu gagné ay trophée, ndax am na lu toll ak 35 trophée, 35 yu mu dégg daal di topp ci ginnaaw Sir Alex Ferguson bi nga xamante ne am na 49 trophée, di 48 yoon yu mu dégg daal di ànd ak tamit il faut rek ñu dóot baaraam ci Pep Guardiola yi la trophée moom ci 14 ans rek la ko am, 14 at rek la fàggu lii lépp. Kon nag li dafay wane ni ci dëgg-dëgg waa ji nekk na un grand homme, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, xam-xam bi làmbe na, bopp bi amul karaw de, waaye nag yóor gi day mbalax.
Ak rafetal seeni jikko, fonk seenu njàng, yar seeni wax.
Ko defar.
Tuubal daa di
Man sannani xayra xadim Mustafa fa innani aqdimu.
Yo aadana yit Ahmadu Bamba.
Sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon.